Bisimila, dal leen ak jàmm ci xibaar yi gën a fës ci seen internet bi. Ñu tàmbalee ko ak Thiès Info, ma daw wuti ca kër Sayib Ndoye. Bile quartier bokk ci commune Thiès Nord, foofu day cambriolage bu tar lañ fa nemmiku. Ab samba booye fa dugg ci ak kër, yóbbu fa 1 million ak xaaj ak ay takkaayu or. Mbir ma ma nga amee guddik alxames jàpp 29 wuy tey àjjuma 30 fan ci weeru juin atum 2023. Ginnaaw ba nga xamee ni kër gi di kër Mor Ñaa ak soxnaam ak i doomam, ñoom ñëpp pare nanu ngir dem julli ji ca Grand Standing ca diwaanu Thiès Ouest, foofa day la samba boy ba daal di wiiri. Ndaxte yoo nag Mor ba muy wàcce am xaram daa fàtte tëj buntub kaw ba. Samba boy bi aw ci buntub kaw ba, daal di ruseet nag défoncé porte néeg ba, wutali nag fa nga xam ne fa la teg koppar yi, lu toll ci 1 million ak xaaj, maanaam 1 250 000 ak ay takkaayu or. Loolu lépp la buub ni fes ni menteñ. Mor daal di julli ba pare, 2 fan après Tabaski, mu daal di bàyyi ko ca Grand Standing, daal di jiwali ci këram gi ci fi nga xam ne moo di kër Sayib Ndoy. Ba mu ubbee buntu ba nag, yem ca musiba ma. Ca la dawal ay gëtam, xool koppar for ba, koppar yépp dem. Moom Samba Boy bi nga xam ne kenn ràññeegu ko nag, way takku der yi ña ngi koy wër, ndax nag Moor ba mu defee gëstoom ba pare, dafa daal di waaxu ca fa nga xam ne moo di section de recherche ba nekk ci diwaanu Thiès ngir nag porte plainte contre X. Bi la defkatu ñaawteef rey na leen bu baax a baax, ndax nag yóbbu na seeni alal, yóbbu seeni takkaay, tas seen yaakaar. Lu ni mel tax na ba Moor mi ngi yëkkati kàddu ci Thiès Info di ko fa yaatale. Boo leen dawee ci seen site de référence bi le, di ngeen xam li may wax. Way takk der yi muy gendarmerie ubbi nañ cam l'enquête ngir tef defkatu ñaawteef bi loxo, topp ko, gëstu ko nag lu toll ci 2 semaine ñi ngi koy jeex ci biir Thiès ak biir réew mi, ba léegi kenn gisagu ko. Waaye Moor ma ngay dalal xelam, di santaat Yàlla, naan lii day wërsëgu ñëwoon la waaye wu dem la. Waaye la ko ca jaaxal mooy waaja façon ba mu ubbee buntu ba ak koppar ya ak fam ko teg, muy benn frigo bar boo xam ni doxatut, nekk frigo su ndaw. Ca la ko teg, wutal ko caabi. Waaja ñëw dugal caabeem, ni roccet koppar ya, ni fes ni menteñ. Bile insécurité rëmbe foofu ca kër Sayim Ndoy tax na ba chef de quartier ba di Baye Dame Ndoy yëkkati na cay kàddu, artu nag way takku der yi, artuwaat jaraafu Thiès Nord di Biram Souleye Diop, ñoom ñëpp ñu gën a yokkaat seeni jàddu ñaam nag sécurité ba ña ngi cay bàyyi xel. Waaye insécurité ba day foo ko làmb ci kër Sayim Ndoy mu doy waar, ndax nag ay agression, ay toj yi kër, lu ne ngay gis moom lañ lay nittali. Ba tax na nag ka nga xam ne moo di jaraafub dëkk ba nee na day tàllal naa loxo ngir nag en tant que chef de quartier ñu renforcer waat sécurité ba def kati ñaawte fii ñu mën leen a seppi, ndax dëkk ñu kër Sayib dañu fay ñëw di ko fa def ba pare pare bàyyi ñu woy woo xam ne du fay ba mukk. Woy wi du fay, des ci xel yi, des ci xalaat yi, rawatina askanu Ndakaaru. Mbokk yi, mooy li Seneweb xëy xamle. Kërug yéenekaay gi daw na dem ci cité imbécile ba nga xam ni génne nañu képp ku fa dëkk, tas seen yaakaar. Ñoom itam ay bulldozer lañ fa yebal ñuy màbb taax ya ak roñ la fa nekkoon ci ay bagage, ngir nag foofa nekk ak daan dafay fay. Ba tax na nag ay koppar lu toll ci 7 million daal jàpp na ni ma ngay jàllaañoo ca mbaliñ ma, te seeni borom mënuñoo fexe ba teg ci ay gët. Seneweb ni ma lii ëpp ci koppar yooyu nga xam ne ma ngay salaañoo ca birig yaak bâtiment yaak yérey jàmbur yenu jaxase ca cité imbécile ca diwaanu Ndakaaru, kii di Lamine Faye day ay kopparam takku na ci. Moom bile commerçant yaakaaram tasatina, ndax nag koppar yi tara tara tar moom la daal di denc, jekki-jekki gis ay bulldozer di màbb ka muy tukak diri ku ñëw ca biir koñ ba di fàq. Ma ngay xamle nag ci biir Seneweb naan sama 5 million day dem na. Li ma bëgg daal mooy jeex mbalit mi ba yëkkati sama 5 million, ndax xaalis bu ma leew la. Ba ma koy am fu ne darti darti naa fa, réew mu ne dem naa fa, dëkk bu ne dem naa fa. Lu diis, lu metteeg lu neex ak lu lépp maa ngi koy muñ ngir am lu toll ci 5 million. Kon nag bii xaalis, man Lamine Faye du ma bàyyi mu naax saay. Lu ni mel ma ngi koy xamle ci biir kërug yéenekaay gi di Seneweb. 2 millions ya topp ca juróom yow ngir mu mën a mat 7 millions yi Seneweb fësal, mooy nag yi nga xam ni moom la soxna sii di wuyoo ci turu Salimata Diallo dencoon di ab tontine. Tontinu fameem daal moo bokk ca xaalis ya réer. Lu toll ci 2 millions itam ma ngay jeex ca mbaliñ ma. Ñoom askan yooyu yëpp ña nga yëkkati loxo tàllal gouvernement bi daal daam génne gi am na, waaye ñu may leen ñu jeex seeni bagage ba jël seeni koppar. Sénégal 7 moom bàyyeegul waxi Juan Branco ak gouvernement bu Sénégal, ndax nag moom la mu xëy fësal ci xëtam mu njëkk moom Sénégal 7 mooy Macky Sall, kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci plainte bi nga xam ni avocat doomu France bi lee di Juan Branco doon jàppal tànk Ousmane Sonko ci dossier yi nga xam ni gàll nañ ko ci ndoddam fii ci sunu gaal. Moom Juan Branco moomu day nee na fas yéene naa lëj mbët ak gëstu jëm nag jéebaane ci Sénégal ca CPI, Cour pénale internationale. Jiitum réew mi di Macky Sall nee na day ci Sénégal 7 loolu moom lu ridicule la, lu gàcceel réew mi la, te du nu nangu mukk nag ñu ni dund ak di nu diri jëme ci ab théâtre ak i fo. Njiitum réew mi ma nga yëkkati kàddu yi gannaaw ba mu doon jàkkaarloog way taskatu xabaar ya nekk ci Le Monde.
Mu bokk ci Sénégalais bi njëkk àddu jëm ci plainte Juan Branco bi ca CPI. Gannaaw nag ba mu doon jàkkaarloog way taskatu xibaar ya, moom njiitum réew mi Macky Sall nee na day duñu nangu kenn du ñu dugal ci ab jeu de diversion, maanaam jeu boo xam ni daal ay tout tànk dong la ñoo koy faral di def, amul benn njariñ te amul benn solo, mënta yëkkati ab bant, mënta jëmale kenn fenn. Laataa muy daaneel itam, daal dinay xas bu baax a baax wala sax yëkkati kàddu sànni ko waa Amnesty International. Président Macky Sall ma ngay samp laajam naan ba manifestant yi taal këri jàmbur yi ak a yenu Auchan ka brûlé bii si jàmbur yi ak a yàq station yi, fan la Amnesty International nekkoon? Ndax loolu nag doy na problème ngir jéebaane ko jëm ca CPI wala kuréel yi boot xeetu doomu aadama yi ci àdduna bi. Xibaaru moom tey ci samedi gi, la mu fësal ci xëtam wu njëkk mooy entretien bu rëy ba Ousmane Sonko amal ak sunu naataango ya nekk ca France 24. Bile entretien nag baax loolu ci waa Pastef, rawatina nag képp kuy soppeeb Ousmane Sonko, waaye xajam lool ci gouvernement bi. Ba tax na jëwriñ ji dénk wàllum communication xëy na nag fësal ci ab communiqué di artu ak a ñaax jëm ci France 24 ak ñeel Ousmane Sonko. Bile ministère de la communication tey ci samedi ji day te maître Moussa Bocar Thiam daal di koy jiite, fësal nañ li nga xam ne moo di seenu communiqué. Lañ ca ñaawlu daal moo di couverture médiatique tendancieuse, maanaam couverture médiatique boo xam ni dafa am fare ab partisan dong moom lañ ca gis, rawatina nag mu subversive, maanaam nekk loo xam ne dafa doye dil, amul benn njariñ. Communiqué bi daal la muy naqarlu mooy kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati ci France 24 neexu leen benn yoon. France 24 itam liggéey bañ ca def ba fësal ko, ñoom dañoo jàpp ni teguwul ci li nga xam ni mooy tënk taskatu xibaar na muy doxe ci am réew. Sunu Gaal 24 daal di ñëwaat ci politique bi, taxaw nag ca kàddu yi nga xam ne docteur Babacar Diop, jaraafub Thiès, doon na ko yëkkati démb gannaaw ba muy dajeek taskatu xibaar ya nekk ca E-Media. Moom docteur Babacar Diop, doj fu mu gën a diise jël na ko daal di koy sànni leader yi Yewwi Askan Wi, joor leen doj yoo xam ne bu wàccee ci seeni bopp mu tas. Jaraafub Thiès bile di Babacar Diop, bu nu sukkandikoo ci Sunugal 24, day nee na ba léegi mi ngi jàmmarloo ak yee fitna ci digganteem ak ay naataangoom yi nekk ci Yewwi Askan Wi, te ñooñu sax ñoo xeex ba teg ko ci mairie Thiès. Bile laaj mu samp nag moom Sunugal 24, docteur Babacar Diop, njiital FDS Les Guelwaars, moom day la mu xalaat mooy position bi nga xam ni moom la Yewwi Askan Wi di taxawee ñaaw na loolu ci décision yi njiitum réew mi jël. Nee na day Yewwi Askan Wi defagu leen fi lu gën lu Macky Sall def ci réew mi. Ba tax na nag kàddu yi ngeen yëkkati diis loolu, te xam ngeen ni sax yéen leader yi bokk ci Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Wi daal nekkul instrument boo xam ni kenn nit a ko moom, dafa nekk projet boo xam ni ay doomu aadama yu baree bari ñoo ko war a mën a bokk. Waaye nag doy na waar, ndax nag la nga xam ne moo koy samp ak a suuxat ngir nag bile coalition daal di aw ci yoonu jub, loolu lépp dañ ko jël salfaañe ko sànni ko ca sëñ ba. Moom docteur Babacar Diop ma nga naan ca Sunugal 24: Yewwi Askan Wi ne fait pas dans la démocratie ni dans le pluralisme. Nee na day Yewwi Askan Wi lenn lu jub ak démocratie waxuñu ca, wala sax loo xam ne day dëggal seenu nekkin, gën a fësal seeni ànd ban ko gën a mën a ràññee ci àdduna. Actu Sen daal di daw nag ca diwaanu Ngexoox, rawatina département Mbour, ñëw ci génnuk àdduna ak Ousmane Dia. Ousmane Dia nekk jegeñaale ak Ousmane Sonko, daal di faatoo ci prison Mbour bile. Ba tax na nag bépp ndaw bu bokk ci Pastef, ñu tuppee leen Jeunesse du Pastef, ñoom de ña ngay artu ak woo justice ngir nag ñu indi leen leeral ci faatu seen naataango bii di Ousmane Dia. La Jeunesse patriotique du Sénégal, GPS, JPS, ñoom day fësal nañ ab communiqué naqarlu bu baax a baax seen naataango bii di Ousmane Dia, anam wi mu faatoo ci kaso bi. Ñoom day nee nañu responsable bi nga xam ne moo yoroon lépp lu jëm ci wàllu massification ci ndaw ñi jëm ci campement Ngexoox, moom day anam wi mu faatoo niki àjjuma ci ëllëg si àjjuma ci suba foofa ca kaso bu Mbuur doy na waar. Ñoom day nee nañu génnuk àdduna gi ci ay trouble yi doy waar la fekk waa ji, ndax nag jàngoro yi épilepsie la am depuis 2017 ba léegi ma ngay faju, waaye ba mu duggee ca kaso ba naani garab sax may ñu ko fu mu ko awalee ngir nag mën a tane aw métitam. Ba tax na loola noona ca kaso ba la faatu. Ak fàttaliku bu nu sukkandikoo ci Actu Sen, nee na day moom Ousmane Dia mi ña nga ko teg loxo 29 ci weeru mai, gannaaw ba muy manifester, ñu wéer ko bal blanche daal di wuteeg moom ca l'hôpital ba. Ban ko fajee ba pare, diri ko la ñu def wuteeg moom ca kaso ba. Boobu fekk na mu wopp ba tawat ba doy waar. Kon nag ñoom la ñuy sàkk mooy ñu daal di leen di leeral, indil leen elu leer seen gët, dal seenum xel ci seen faatu naataango gi. Ab oto doon tàkk ca buntu palais de la République ni ki démb, E-Media moo nu ko xamle. Nee na gii le lakk ab court-circuit moo ko waral, ndax nag moo daal di booy jàpp oto ba. Bu nu sukkandikoo ci source E-Media, nee na day situation bi lu nu yomb maîtriser la, ndax sapeur pompier jël na ay jaajoom daal di wute ci oto Nissan Rogue bi, DK 43 20 daal di koy fay ci anam woo xam ni anam wu mucc ayib la ci àjjuma ji ba 21h40 jotee. Waaye brigade nationale sapeur bi lay ña nga leen artu 21h43 ngir nag ñu samp seeni jéego. Ba nu ñëwee nag fekk lakk-lakk ngay métti, 21h45 ca lañ ko fay définitivement. Waaye taxul nag ñu bàyyi, ndax commissariat bu Dakar Plateau ubbi nañ ca l'enquête ngir gën a xóotal. Ñu jeexale ak Presse Afrique ak leeral.net gi ñu daw yóbbuwaat ci mbirum Birame Souleye Diop mi nga xam ni fii la taxaw bërki démb daal di yekk musiba Macky Sall ak ay ñoñoom. Moom administrateur parti Pastef boobule, les Patriotes, Birame Souleye Diop, démb ci àjjuma ji la waroon a jàkkaarloo ak procureur. Ba mu nammee jàkkaarloo booba ba pare nag, daal di nañ koy delloowaat ca parquet ba. Lu ni mel nag daanaka xamle nañ ko, waaye àllarba ji ñu génn ca lañ ko daal di teg loxo, def ko garde à vue, ndax nag wax jam wax dafa rëy.